Fësal ñu fës kee nekk dooreex yéenekaay groupe des médias di ngeen ko gisee nii. En tout cas, ñii nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi nag, wax fa dëgg neex Yàlla, nguuru Macky Sall amul luñ ko wanul. Manifestation bu dul manifestation jinne, élèves yi doon nañu génne, doon lu nekk def nañu ko. Tey ji nag ñoom jot nañ seen wàll, tegg nañu natt bi. Tribune yéenekaay nee na l'État coupe les salaires des enseignants grévistes, maanaam jàngalekat yi nga xam ne dañoo nekkoon ci ay grève fan yi, te am na si ñoo xam ne ba léegi sax ñu ngay waajal ci grève wala ña nga ca. Dagg nañu leen ci seen salaire yi. Ñii dagg nañu leen 100 000, am na si ñoo xam ne 200 000, am ku si nekk liñ la dagg. Mi ngi ni de 100 000 à 200 000. Lii nga xam ne dagg nañu ko seen salaire, nee nañu c'est une ponction arbitraire, injustifiable. Ñii nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi, nii lañ ko gisee, rawatina seen porte-parole El Malick Youm. Ñoom nag nee nañu niñ ko daggee ni teguñu ko fenn, jaay doole dëgg la. Salaire dafa sacré, boo koy dagg war nga ko teg ci lu leer. Ñoom nee nañu en tout cas lii c'est injustifiable, noonu la ñu ko jàppee, c'est juste une provocation. Nee nañu daggub salaire bi nag, wax fa dëgg, mbéjum kanam la te boroom a koy fajal boppam. Nous allons répondre au gouvernement à la hauteur de leur donc acte, prévient le secrétaire général bu SAEMS El Malick Youm. Mi ngi nii, noonu lañ ko xamee. Ñoom kon fës nañu taxaw jàkkaarloo gouvernement bi. Nee na nous avons le temps de réagir avec les compositions du premier, du second semestre, les examens. En tout cas loolu yëpp mi ngi seen kanam, te peut-être ñoom am nañ ñu ci fës ne taxawoo ngir jàkkaarloo nguur gi. Une telle situation ne contribue ni à l'apaisement ni à la recherche de solutions durables. Mooy pacte de stabilité bi nga xam ne woote woon nañ ko fi, waxtaanee woon ngir nag ak dal am ci diggante nguur gi ak syndicat yi. Nee nañu nag ak doxalin gii, wax fa dëgg neex Yàlla, lii moom du contribuer si loo xam ne day woote jàmm ak dal, maanaam apaisement, waaye solution bi nga xam ne bëgg nañ ko, mënuñu ko am ci situation bii. Tribune yéenekaay ñëw ci local 2027, présidentielle 2029, mu ne ces fortes promesses non tenues qui vont jouer contre Pastef. Ndax nag digge bor la, ñàkk koo def war la. Dañu dëgmal ay élection la ñu leen diggoon bi ñu nekk ci opposition bi, tey ñu ngi ci nguur gi, def nañ koom, defuñu ko. Askan wi ci boppam ñooy def taxaw seetlu bi, xool bu leen ko jaralee ñu tegaat leen ki, bu leen ko jaralu ñu xam ne kon digge bor la, ñàkk ko def war la, dañ leen war. Nee nañu en 2024, les électeurs ont voté sur la base des promesses de Pastef. Ndax nag 2024 bi ñuy ñëw, Pastef dafa tegoon seen loxo ay digge yu mat sëkk, waaye finalement gis nañ ni mu mujj. Toujours en attente de la promesse de renforcement de l'indépendance de la justice, des góorgóorlu qui ont perdu tout espoir d'une vie meilleure promise donc par Pastef. Yéenekaay bi nii la ko jàngatee, maanaam élection yi ñu dëgmal bien boo ñu def attention, ndax nag askan bi ñu gisul seen bopp ci li ñu leen digoon, ndax dañ leen fi tegaat li ci kanam raw ligat. Barthélémy Dias moom njiital mouvement Sénégal bi ñu bokk, démb da doon jàkkaarloo taskatu xibaar yi, def taxaw seetlu ci tolluwaay réew, mais également sortie ilimaanu jëwriñ ñi sa Assemblée nationale moom Ousmane Sonko. Moom nag Barthélémy Dias dafa jàpp ne Sénégal dafa wopp, te wopp gi mu am, feebar bi mi ngi tudd.